ملكية.
سبحان الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا وأيوب أوابا صبورا. وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا وجعل النار على إبراهيم بردا وسلاما فكان له ضياء ونورا. وأرسل سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jégal. Wax leen amin. Sëñ As, ñu ngi lay nuyu, yow ak délégation bi nga àndal yépp. Xam naa dañ may baal ma bañ koo lim, comme Pape Abdoulaye defoon na ko léegi. Te fan yi paase rek tuuti ma xeex ci ab nuyoo, xeex benn waxtaan bu ma doon def di nuyoo di lim ay nit am ku ma bàyyi, ndekete moom fees na dell. Mere na ma ñeenti weer. Sëñ As ne na daanaka xeex na ñeenti weer yoo xam ni man yëguma ni dama mere. Te xam nga loolu daa bokk ci yi gën a mitti, ba mere nit te yëgul ni mere nga ko. Man su ma la gisee damay ree rek, dama lay song pour man lépp jàmm la, ndekete moom mi ngi tël tëli. Sunu kilifa la nag, sunu mag la, waaye ginnaaw bu ma ne ko man yow su ma nuyoo nuyuwuma la, damaa juum rek. Waaw, maa ngi lay jéggulu, damaa juum rek, bul xuloo, xuloo baaxul. Réew mi Sénégal dafa mitti, dafa naqari, boo ci bëggee boole xuloo ak mer ak yooyu day mitti. Ah, sëñ Ibrahima, na lépp di jàmm, du dëgg. Yàlla nañ fi teewaat déwén. Xaaji Baye Mor Gueye, ñu ngi am mbégte bu baax ci sa teewaay. Saa su ne da nga ñuy sagal ci sunuy jotaay, te nii nga ko daan defee ak mag ñi ba ñu gërëm la, ñaanal la. Waaye teewul fu ñu jógee ñun, bu ñu la ko yëgalee nga wan ñu cofeel ga nga amoon démb ca mag ña, beesalaat ko tey. Kon yow ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla wéral sagu Canaba nga, sagu diine ji nga. Pape Abdoulaye Mbuub, macha allah. Tey xam naa li ngeen jagleel kër Ibra Fall rëy na lool, ndax daw jiitu si ñu te ñun ñoo daan ànd, te it mu nekk loo xam ni lu am solo la. Da ngeen a xam ñun bu ñu ñëwee waxtu wiñ fiy def du bari, ngeen ni nañ daw jiitu bégal waa kër Ibra Fall ba ñu bég, ndax seen taxawaay ci kër gi ak tariqa bi ak lislaam bi. Kon ñu ngi leen di gërëm, yàgg ñi nga àndal ñëpp. Imaam, ñoo ngi lay nuyu, di am mbégte, di nuyu Alaaji Mbay, waa kër Ceem yi, bàyyiwuñu kenn, ak tund fu waay jóge ci tund wii rek nuyu nañ la. Barki démb sëñ Mbay mii doomu bàyyi sëñ Asan Sekk la, xalif général, moom sëñ Góora. Barki démb dama toog ak moom rek ñuy waxtaan, ma ne ko samedi de kër Ibra Fall lañ jëm. Mu ne ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma lu fa xew? Ma ne ko fédération sëñ As bi.
Sëñ As da leen fa wutaloon tàkkusaan boo xam ne at mu ne dañu fay dem. Feebar bi amoon nag tax na at yi yëpp demuñu fa. Ba ren nag Yàlla def na tawfiq ñu bëgg koo yeesalaat. Ba sax tudd nañ la ci kanamam, ndax dama ni ko bañ fay mujj Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck moo fa ñëwoon fekk ñu fa. Nii la meloon, macha allah. Mu ñëw waxtaan fi waxtaan wu rëy ba nettali fi ni da ngeen di xëy bis rek. Nii la ko waxe woon keroog fii, da ngeen di xëy bis, malaaka mi nga xam ni moo war a jël ruux yi day ñëw guddi fekk ñu tëj sama buntu kër ak néeg bi, waaye malaaka mi dina dugg ci buntu kër bi, dugg ci biir néeg bi ba fekk ma ci néeg bi, nit tëxit sama ruu te nit ñi ma wër kenn du ko ci yëg. Keroog noonu la ko waxee fii. Mu ni lenn rek ngeen ciy am, suba teel ngeen xëy, ku xëy rek ni topp ci buntu kër bi ni inna lillahi, Baye Cheikh dem na. Yaakaar naa mi ngi ci téléphone yi. Nii la ko waxe woon. Yal na Yàlla teeroo ko aljanna, moo rakkam ju baax ja Baye Serigne Abdourahim, Baye Serigne As mi leen wuut, yal na Yàlla féq aw fanam. Mo ñu ci lañ la tudde. Ma ni ko Oustaz Ali Ndiaye bis booba keroog ci la ko Baye Cheikh Ahmad Tidiane yi joxe ijaaza ci tariqa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Yàlla nay sa njiglaay nga yenu ko ay at yu bari. Sëñ Pape Sow ñu ngi lay nuyu, yaag waa campement yépp ngeen àndal. Sëñ Ousmane ñu ngi koy ñaanal. Jërëjëf Alaaji Talla Xaar, li nga def sëñ As mii nga ko defal, man mii nga ko defal. Li nga wax Pape Abdoulaye mooy dëgg, day jàmbaar Ousmane, njàmbaaram kenn mënu ko natt ci kër gi. Damay wax ni fu ñu jëm ñu waa dëkk booba ñooy organiser seen tournée, woo ñi leen gën a jige. Waaye di dem tournée yeneen daayira di ñu fekk si néew na lu muy am. Bu njëkk nag loolu moo daan am, fu sëñ As jëm daayira bu ne fu mu ne day ñëw. Waaye Pape Sow mii ak Ousmane Gueye loolu dama ko seetlu ci ñoom, ñaare fu ñu dem rek dinañu fa fekk. Moo tax buñ koy gis te gisuñu ko rek téq-téq boobu la. Waaye doomu aadama loolu mënta ñàkk, nit da ngay wér di wéradi di am ay tolof tolof ci biir, yooyu yëpp yokkute la ci ab jullit. Yal na Yàlla defal ko wér. Xam naa kàddu yi du gudd nag. Ah, loolu de moom damay bañ wax ko waa Kër Ibra Fall ñëpp yuuxoondoo rek. Waaw, nañ bàyyi noonu rek. Xam naa jommul léegi ci kanam li ma dey dina leer. Yàlla nañu fi fekk ñun ñëpp ak talak kii rek, macha allah. Waaye mbégte la nag, xéewal gu rëy rëy la. Dëkk bii daraa ngi fi, daraa ngi fi de. Sëñ As ni mu ñëwee ren jii daawu ko ñëwee Kër Ibra Fall. Soxna Faama ñu ngi lay nuyu, sunu soxna, macha allah, yaru lool baax, macha allah. Soxna Fari Seck, Papa Abdoulaye Mbuub léegi lay wax naan mi ngi ci mbooloo mi. Ma ni ko kooku fii mooy ab dëkkam. Waaw, ku xam Yaaya Si Njaay bu soxna Fari nekkee fii Kër Ibra Fall da ngay xam ni moom dëkkam lu ne, man na fee yendu, man na fee fanaan, kër yi ay kërama, néeg yi moo ko moom. Soxna Fatmata Cissé di soxna Xaaji Pam Mor Gueye ñoo ngi koy nuyu, ak soxna Yaasin mi nga xam ni fii lañ ko ñaane si woon, ñu may ñu ko, andi lañ ñu ko ci aba, ñoo ngi koy nuyu. Mu ni soxna Njóoba Caam ñëw na, macha allah. Mooy li may wax rek, sëñ As dama ni ko démb da nga daan def su ma demee kër Ibra Fall waxtaan fa, waxtaan waxtaan ba ñépp xaalu. Su ko defee yow xaal bu rëy nga yor naan sëñ Aada dama bëgg ñu wutal ko fi kër, ñu may ko fi soxna, aal woowu nga daan yor. Ma ne ko man sëñ bi ba tey benn bis ma dégg sëñ bi jékki-jékki woo ma ni ma kër Ibra Fall mun ma faa bañ a am soxna. Ma ni ko yow sëñ bi yow mii.
Kon de xanaa ñu jàppe ko loolu. Ma ne ko yow, mu ni waaw, mu ni ko ah sëñ bi waxu woon loolu waa kër Ibra Fall de. Baye Alaaji.
Yéene ab néeg la.
Baye Alaaji Mbay mu ni yéene ab néeg la, borom a cay fanaan. Waaw, loolu la Pape Mor Gueye wax léegi de. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla sàmm. Xam nga ab sëy Yàllaa koy takke ci aras. Waaw, ci aras lañ koy fase. Bu ñu wàccee ci jamono, ñaar ñi war a ànd lu ñu soree soree, faw Yàlla dina leen wommet ba ñu gisee ba sëy boobu am. Yal na Yàlla barkeel. Waaye jotaay yu mel nii dafa am solo. Yàlla nay sunu muur ñun ñëpp. Xam nga doom aadama bu ne, yonent bi dafa wax ni kullu ibni aadama xataa'un, kullu ibni aadama xataa. Nee na doom aadama boo gis day juum, bàyyiwul kenn de. Kuy doom aadama, kullu la wax, kuy doom aadama da ngay juum. Sëriñ bi ci la bokk, ministre bi ci la bokk, président bi ci la bokk, wàllu yu Yàlla bi ci la bokk, ñëpp a ngi ci biir. Kullu ibni aadama xataa. Ok, xam nga baytaala nga toog benn jamono, Alxuraan dafa wax ni ala bi zikrillahi, dañu allazina amanu wa tatma innu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Ñi gëm te seen xol di dale ci tudd Yàlla, nañu xam ni ci fàttaliku Yàlla ci la xol di dale. Aarif bi, xam nga kalaam la góor ga waxoon rek, kalaamul awliya lastu afhamu, waxi nitu Yàlla yi man dégguma ko. Ndax am na foo xam ne bu fa jaam bi tolloo ci wax, Yàllaay doon làmmiñam, moo tax waxam du neex a dégg. Yàlla ni alaa bi zikrillahi tatma innul qulub, aarif ba ni bi zikrillahi tasdaadu zunub. Ci fàttaliku Yàlla ci la bàkkaar di dollikoo. Fàttaliku Yàlla rek am bàkkaar. Dégg ngeen ko, fàttaliku Yàlla daal di am bàkkaar. Ñu ne aarif bi leeralal lu tax, mu ne du ku ñuy fàtte, du ku ñuy fàtte. Yàlla xaal bu ne li mu la def, defal la ko, defal ko say maam, say baay, say doom, dundal la, tàllal suuf si téye ko, nga ciy taxaw di ci tegi tabax, di ci teg lu ne te mabaxul, asamaan si tiim la mën a wàcc ak njanaaw yi ak li mu yor, wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu, kenn xamul nu mu toll. Lépp Yàlla téyel la ko, seggal la ko ba lenn gaañu la ci. Kooku war nga koo fàtte. Aarif bi ni tarfatal ayni, boo ko fàttee ba koy fàttaliku rek, diggante ba def nga fa bàkkaar. Kon du ku ñuy fàtte. Comme nag léeg-léeg ñu toog nekk ci àdduna ba fàtte Yàlla. Aha kay, léeg-léeg ñu nekk ci mbiri àdduna ba fàtte. Baal leen ma de, keroog bi Coupe d'Afrique bi amee ca final ba, Sadio Mané moo doon dóor bal ba mujj. Keroog ba mu ko tegee arrière ba war a daw dóor ko, diggante boobu dama di ñu bari fàtte nañ fa sunu bopp. Bal bi ci caax yi rek la ñuy xool, bal bi ci caax yi rek la gaa yi doon xool. Ah, comme léeg-léeg yu mel noonu am ak yeneen ak yeneen, ah jaadu na nag léeg-léeg ñu daje, ndax jotaay yu mel nii day defar yooya. Moo tax yonentu ni kullu ibni aadama xataa, ñéppay def njuumte, waaye wa xayru xataa'iina tawaabuun. Nee na ki gën ci kuy juum mooy ñiy wëlbatiku di tuub. Xam nga xaaj Baay Mor gi, Yàlla dafa bëgg ku ko yëg, Yàlla bëgg ku ko yëg. Yii ñuy def nii dara yitteelu ko Yàlla, amul yitte, amul aajo, amul da, soxlawul dara. Ñun ñoo soxla. Voilà. Waxtu wu jaam bi juumee wëlbatiku di jéggulu Yàlla, Yàlla day yëg ni bu doon jëmm juy ree day ree, danaa na Jaam bi ndeke xam na ni am na ku ko bind, am na kuy saytara ay mbiram, am na ku koy régler ëllëg yowmal qiyaam. Xam-xam yooyee Yàlla xam ci jaam bi, wëlbatiku di tuub, xam ni jaam bi xam na ko, ca la xolam di béggee ci jaam bi mu jéggal. Moo tax jotaay yii ñuy toog ay waxtu di ko jox Yàlla, di ko jox yonent bi, fajuk aajo la. Maam Sidi Hadji Malick nee na malaikullahi la ziltum min alkurama xafat bi jam'ikumu Tuuba liman xadaru. Nee na malaaka Yàlla yi du ñu jóg ci jotaay yu mel nii, benn mission lañ fay dox, dañuy wër jotaay bi ba mu daj di jéggalul nit ña fa teew, di leen jéggalul Yàlla. Xoolal nit ñi toog ci ab jotaay taxaw, malaaka yi wër leen, malaaka yi ne ci kaw di leen filmer, ñu mel ni biddiw yoo xamante ni dañu asamaan si dafa ñuul kukk, biddiw yi ni tàyyi leer nañ, nga teg paanu ndox, image ba na muy génnee ca paanu ndox ba na muy rafete, noonu la jaam ñi toog nii di rafete ci kanamu Yàlla, ñu leen di filmer war koo yóbbul Yàlla. Imagineel ñu toog nii di jaamu Yàlla, di fàttaliku Yàlla, Yàlla joxe malaaka yeeg ñëpp ñuy filmer, dara rëccul, yow nga wëri fële naan da ngay sàcc ama xarak yu ñàkk fayda yooyu noonu. Yow yëgoo ni sax malaaka yaa ngi filmer, yow malaaka yaa ngi filmer ngay wër naan da ngay sàcc. Dégg nga baneen ba ca des, mu yonent bi ni law lam taznibu, law lam taznibu la zahaba allahu bikum. Su fekkoon jaam ñi fi nekk ñépp sax kenn du def bàkkaar, Yàlla da leen fiy jële. Waaw, law lam taznibu la zahaba allahu bikum, Yàlla da leen fiy jële. Wala jaa bi qawmin yaznibuun, mu andi fi yeneen nit yoo xam ni léeg-léeg ñu juum def bàkkaar, bu ñu juumee fa yastaghfiru, ñu jéggulu Yàlla, wa yastaghfir lahum, Yàlla jéggal leen. Xam ni ñii yëg nañ ne am na ku leen bind. Dégg nga, looloo tax Yàlla segg ay nit ñu sell, ñu baax, ñoo xam ni daray àdduna yitteelu leen. Ñooñu ci lañuy jël sunu ceen càll la lonk ko ci seen jaaro. Dégg nga, góor Yàlla ga nee na inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa xaafu fitana nazaru falamma alimu annaha laysa li cheyin sakana ittaxazuha lujjatan wattaxazu saaliha al amali fiha sufuna. Nee na inna lillahi ibadan futana, Yàlla am na ay jaam ñu set, ñu sell, ñu baax, ñoo xam ni tallaqu dunya, fase nañ àdduna, daray àdduna yëngalu leen. Tallaqu dunya wa xaafu fitana, ñu ragal fitnay àdduna ndax lam leen di jural ëllëg. Nazaru, ñoom de xool nañ àdduna ba settantal ko. Falamma alimu, ba ñu xamee ni annaha àdduna laysa li shay'in sakana, dara dëkku fi. Bu dee nit day faatu, bu dee njanaaw day faatu, bu dee malaaka day faatu, bu dee lumu garab yi lépp day raaf, suuf si dañ koy lem, asamaan si dañ koy wàcce. Kullu man kullu man kullu man alayha fani. Nazaru, settante nañ. Falamma alimu, ba ñu xamee ni annaha laysa li shay'in sakana, dara dëkku fi, ittaxazuha lujjatan, ñoom ñu daal di jàppe àdduna muy géej. Àdduna dañ koo def géej gu ñu war a jaare pour dem àllaaxira. Géej ku ci war a jaar dem war ngaa am lu la yóbbu, moyen de transport bi daw ci géej. Tey moolkat mool wi bu bëggee nappi jën lu muy dugg gaal. Ittaxazuha lujjatan, ñoom ñu jàpp àdduna def ko muy géej. Saalihal a'maali, déglul bu baax, wattaxazu saalihal a'maali fiiha sufuna, ñu jël jëf ju baax Def ko muy gaal gi ñu war a war ba dem àllaaxira. Ba àdduna géej te ci nga war a jaar dem àllaaxira. Waruwaay bala war a yóbbu gaal lay doon. Gaal ga doon jëf ju baax. Ja gaal ga lay yóbbu na doon jëf ju baax. Di wax ci sa morom lu baax, di jëf ci sa morom lu baax, di jëflanteeg moom lu baax, di muñ yenn yi. Nit du def lu ne lu la wokk nga xuri ko. Di muñ yu bari. Jàpp mer, ab jullit du jàpp mer. Jullit dina mer de, waaye du jàpp mer. Njool Makka nee dul mer ab dof nga, waaye ku dul meddi ab yéefar nga. Ok, pour am maqaama boobu ñooñu fase jël àdduna ko géej, jër waay ba leen di jàllale def ko muy jëf ju baax. Looloo taxoon yonent bi ñëw. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, pour defar nit ñi ñu bañ a jël àdduna def ko dëkkuwaay. Moo tax boo xoolee yonent bi ñi mu yar, tarbiya leen, jàngal leen, noonu la ñu mel. Nit ki bu amee kartan, yonent bi moo ko entraîné ci alquran ba mu dëgër këcc. Nit ki bu jubee, yonent bi moo ko wan aw yoon wu mu jaar ba mën a jub. Nit ki bu baaxee, yonent bi moo ko defar ba mu baax. Moo tax ñi mu yaroon ñëpp dañoo am quwwa, dañoo am kartan, dañoo baax, dañoo jub. Benn ci imaam Ali ibn Abi Talib, yonent bee ko yar. Kartan gi mu am, njàmbaar gi mu am, mbaax gi mu am, yonent bee ko def ci moom. May ko doomam Fatima. Fatima yonent bee ko jur. Am nañ ci ñaari doom, muy Xasan ak Xuseynu. Xasan ak Xuseynu ëllëg yowmal qiyaam ñu jeunesse su aljana, ñoom ñaar ñooy nekk seeni sang, sayyida shababi ahlil janna. Benn bis la Aliyun toog, yëg kattan, yëg mbaax, yëg ak njub, yëg lépp ci boppam, xaal dugg ko. Mu ni kuy góor maa la man. Fatima soxna si ni ko Aliyun ba mu des sama baay. Ba mu des sama baay. Aliyun ni ko Fatima dama ni kuy góor maa la man. Fatima ni ko Aliyun dama ni ba mu des sama baay. Aliyun mer ni bëreet jóg dem ci jëm ci yonent bi pour wax ko ni ko dama wax Fatima weddi ma. Mu jóg génn këram dem ba ci digg mbedd mi, gis genn benn waay bu war aw fas kaalawu. Aliyun xool ko xàmmewu. Waa ji ni ko Aliyun boo ñimee taxawal xaar ma. Aliyun ak fit wi, Aliyun taxaw, waa ji wàcc fas wi ñëw. Ñëw ba jub Aliyun songu ko. Fi Aliyun di jàpp rek mu yëkkati ko, yëkkati ba ca kaw dóor ci suuf. Aliyun comme jàmbaar la, Aliyun ni tey ma rey. Jóg songaat waa ji, mu yëkkati ko ba ca kaw dóoraat ko ci suuf. Ñetteelu yoon bi Aliyun jóg mu jàppaat ko, yëkkati ko ba ca kaw dóor ci suuf. Aliyun sonn daal di jóg songaatul waa ji, mu wan ko ginnaaw ni comme moom da doon boole ji Fatima, na dem rek boole ko génn ci xeex bi. Bi mu waaxoo ba dugg ci kër yonent bi, mi ngi fekk yonent baa ngi toog sol lu rafet, njañ li di daanu ci ginnaaw, karaw gi ñuul kukk di melxati. Mu xool jëbi, jëbi leer nañ, bët yi li ciy weex weex tàll, la ciy ñuul nekk ca digg ba ñuul kukk, sikkim ba rafet lool, bëñ ya bu ree sakkare Yàlla ba leer ga cay génn, bu doon guddi sax mu leeral.
Ku xeex ak yónnent doona.
Wallaay ndeysaan.
Ku yónnent dàqi
Jërëjëf Pape Mor Gueye, jërëjëf.
Ku xeex ak yónnent doona.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de. Xaaral ma daaneel bii. Tabaarakallah, macha allah, jërëjëf. Aliyun xool yonent bi, taar bi ne ci moom, Aliyun a ngi mer, dégg nga, ñëw ba jub yonent bi sukk, tàllal loxo bi yonent bi, yonent jox ko loxo, téye ko, daal di mooñ, Ni ko Aliin, yow yaa wax Fatima ni ko kuy góor ci kaw suuf rek yaa ko man. Aliin, yow noo def ak waa ji ci mbedd mi, yëkkati na la ñetti yoon dóor la ci suuf. Habibun bi asraril qulubi munabba, moom lépp la xam. Aliin ni ko billahi yow laa dajel kon, ndax lii ku dul yow yonent Yàlla Muhammad mënalu ma ko ci kaw suuf. Waaw, moo tax Aliin pour wane jàmbaaru yonent bi, Aliin nee na kunna iza xamara al ba'sa wa axmarat al xudaq ittaqayna bi rasulillahi. Nee na ñun buñ mësaan a nekk ci guerre, Aliin na ko wax, nee na bu guerre bi méttee ba ñu sonn, suñuy bët xonq ngir tiitaange, nee na dañuy daw làqatu ci ginnaaw Seyduna Rasulullah, moom dara ñemewu. Waaye pour wax la njàmbaaru Aliin, yonent bee ko tarbiya. Keroog xaswatu Xaybar, xare Xaybar, gaa yépp dégg ngeen. Keroog dafa fekk Aliin dafa wànnent, wànnent wu mettee ko dal, bët yi neew yi xonq coy ba Aliin mënta gis. Gaa yi dem Xaybar war a song ji yahud yi. Yahud yi dugg ci seen tataja tëj ko, kenn mënta agsi ci ñoom. Keroog am na ponkal moo xam ni ci biir yahud yi la nekkoon, Marhab lañ koy tudde. Marhab xam nga nu mu toll? Gis nga Modou Kumba, boo yéegoon ci fas, fasu kursi yi daw Sénégal, nga yéeg ci kaw taxa toog ci sa bopp fa muy toll, Marhab bu taxawee ci suuf boppam noonu lay toll. Ci yahud yi la bokk, njool ca kaw, ponkale, mën a xeex, jaaseem ja du weex mu foo ko fekk day xonq ndax deret, rey rek la xam.
Foo sa wàcc rek yoro jaañ rek.
Waaw, ma ngoog mooy yoro jaañ rek. Dégg nga, jaasi ja du weex mukk, day xonq, foo ko fekk day rey rek. Ma ngi ci biir tata ja. Jullit ñi kër kër yi yendoo dem ci tata ji, mënuñu cee àgg, mënuñu koo dajji. Ñu dem ba tàkkusaan, yonent bi ni baax na, dem leen toog, bu ëllëgee dinaa jox drapeau bi koo xam ni bëgg na Yàlla ak yonentam bi, Yàlla ak yonent bi bëgg nañ ko. Omar daan ni kon man lay doon, ndax man bëgg naa Yàlla, bëgg yonent bi, te drapeau bi suba maa koy yor. Yonent bi ni cell. Ñu xëy suba teel, Omar xëy suba teel rek ñëw toog ci kanamu yonent bi. Yonent bi ni cell, saxaaba yi ñëw, gaa yi ñëw, ñëw ba fees, ku nekk toog. Yonent kenn, yonent bi waxu cee kenn. Toog ba yàgg mu ni ayna Ali? Yonent bi ni ana Aliin? Omar ni ko déedéet, kooku moom dafa wànnent, Ali mu dafa wànnent, boo drapeau bëgguñu jox ko kenn. Ni ko Ali ñetti fan a ngi nii lekkul. Yonent bi ni waaw, wool leen ma ko. Omar ni ko déedéet, jërul woo, buñ ko woowee tamit du ñëw, mënta ñëw, lekkul ñetti fan. Yonent bi ni wool leen ma ko. Ñu dem jëli Ali, mënta gis, womet ko ba mu ñëw. Yonent bi ni ko Ali, xam nga lu ma bëgg? Dama laa bëgg a jox drapeau bi, nga songal ma yahud yi, dajji seen tata ji, dal ci seen kaw. Ali ni tekk ba yàgg mu ni ko yaa rasulallah, ana Ramadan, li nga wax ni ma neexe ci sama xol ak ni ma ko bëgg a defee, waaye dama wànnent gisuma. Yonent ni ko Aliin kaay jige ma. Aliin ñëw ba sës ci yonent bi, mu jël loxoom bu tedd ba taf ko ci bëti Aliin, nëbbu ko ba kenn gisatul kanam gi, mu diri ko ba ci sikkim bi, nga xool bëti Aliin yi rees weex tall, Aliin di gis nu raw na mu daan gisee. Mu ni ko Aliin naka mu? Mu ni ko yaa rasulallah, ni may gisee daawuma ko gisee, samay bët yëgatuma ci dara. Mu ni ko drapeau baa ngi nii, dajjil ma tata ji. Aliin jël drapeau bi ak xaal, wëlbatiku bocc ci jaaseem, saxaaba yi topp ko, mu attaqué tata ji. May leen ñu tuuti rek. Ñu attaqué tata ji. Bi mu ñëwee xar tata ji, sëq ko ak kàttanam, xëcc bunt bi sànni ko nële, fekk Marhab taxaw ci bunt bi di xaar, ak njoolaay baag ponkalaay baag jaasi jaag na mu mën a xeexe.
Marhab xool Ali ni ko yow la kan? Ali ni ko mën a Ali. Mu ree comme doon na dégg Ali ni ko yow tey ngay dee, tey jii ngay dee. Ali ni ko déedéet, yow mii yaay dee tey. Marhab ni ko Ali, dangaa laajul Xaybar. Qad alima al xaybaru ana al marhabu shaaki silaahi batalul mujarrab. Yaa ma xamul waaye Xaybar gépp xam nañ ni man maay Marhab. Ku ma mës a dajeel sama jaasi ji tàqale naa sa bopp ak sa baat. Alioune tey ngay dee. Alioune ni ko dama ni, xam nga Alioune borom kasu la woon, ni ko boo nëbbatuwul wax dëgg te Yàlla rek tax, biig bi ngay nelaw gént nga gis gaynde mu ŋaang tiim la bëgg laa lekk, nga tiit ba yuuxu ci nga yeewoo ci ay nelaw. Marhab ni ko waaw. Mu ni ko ana allazi sammat ni ummi Haydar kalizu ghabatin ghalisul munqatir kay lakum bi sayfi kulla sandar. Ali ni ko tey nga dem yowmal qiyam, xanaa xamoon ni man la sama yaay tudde Haydar gaynde, man maa moom àll bi, képp ku fi jaay kattan jaay ko ku tedd kële toog dinaa taqale sa bopp ak sa baat. Ni bu xeet jaasi ji tàllal ko. Léegi laa gis ilimaan yor benn façon jaasi, moom defe naa dénk la, mu def ci ñaari kii, noonu la jaasi Aliin ji meloon, ñaari cat, noonu la meloon. Xam nga lu ñu bindoon, may leen ma, xam nga lu ñu bindoon ca jaasi Aliin ja? Aljubnu aarun. Bi mu ko tàllalee dañ caa bind aljubnu aarun wal iqdaamu makrumatun almaru bil jubni la yanju min al qadari. Aliin bokki jaasi ji tàllal, ñu bind ca aljubnu, tappet, ragal, bokkat, aarun gàcce la ci nit, wal iqdaamu ñime, njàmbaar, fit, makrumatun teraanga la. Almaru bil jubni, xamoo ni nit bu tàppetee laa yanju min al qadari, mënta tee mu mucc ci dogali Yàlla yi. Kon nit day am fit. Marhab ni ko jeex na, tey ma tàqale sa bopp ak sa baat. Bocc ci jaaseem, songu Aliyun caw, Aliyun baare, mu songaat caw, Aliyun baare, mu xam ni jaasi ji mënatu la rey Aliyun, mu jaay ko doole, songu Aliyun, Aliyun mbas ko, mu sukk ci suuf, Aliyun jàkkaarloog dënn bi, toog taxaw ci kaw dënn bi, bocc jaasi ji, daa di bamtuwaat kàddu ga, ana alladi sammat ni ummi Haydar, ni ko waxoon naa la man mii la sama yaay tudde woon jàmbaar ja Haydar gaynde. Rey ko reyin wu ñaaw. Moo tax yonent bi dellu ca yonent bi, saxaaba sépp tàccu Ali, yëkkati ko ba ca kaw, ñu teg ko ci kanamu yonent, ni ko lii taxoon démb nga ni bu subaa nga jox drapeau bi koo xam ni bëgg na Yàlla ak yonent bi, Yàlla ak yonent bi bëgg na ko, ñu ngi koy gëm nañ ko tey. Yonent bi ni leen déglu leen, yéen saxaaba yi, Babacar, Omar, Ousmane, Ali, dama leen di wax, su ma dee demati bëgg ànd ak kenn kese, na ngeen bàyyi Babacar mu dem, bu kenn werante. Waaw, su ma dee wax bëgg a dégg dëgg, na ngeen bàyyi Omar mu tontu, bu kenn werante. Su ma dee yónni nit fu ma waroon a dem te demuma di ko fa yebal, na ngeen bàyyi Ousmane mu dem. Waaye bu ma amee ay benn bis ak jàmbaar war a jàmbaarloog moom, na ngeen bàyyi Aliyun, bu kenn werante. Saxaaba yépp ni ko waaw, d'accord nañ, d'accord nañ, waaye dañoo bëgg nga wax ñu yow ni nga ñu tànne nii naka la. Babacar lu tax nga tànn ko booy dem bëgg ànd ak kenn kepp, Omar ne fi, Ousmane ne fi, man ne fi, man Ali, te nga ni Babacar rek nga bëgg a àndal. Mu ni leen ba xam nga Babacar borom wërsëg la woon, kilifa borom wërsëg di ko jege dafay baax. Yonent bi ni Babacar dafa am wërsëg te tabe, xel mi rafet, li ko war mu def ko. Su may dem alalam ci laay waaj man Rasulullah, ci laay wut yóbbal, Ci laay wut lu ma bàyyi sama kër, wut lu ma may gaay yi, yóbbaale ko, te mosuma soññ ni ma damaa yàkkamti. Kon su may dem bëgg ànd ak kenn, bàyyi leen Babacar mu dem.
وصاحبه الصديق في كل موطن.
Wallaay ndeysaan.
وصاحبه الصديق في كل موطن.
Wallaay ndeysaan.
أبا بكر عندنا سيدنا محمد في كل موطن. وصاحبه صديق في كل موطن.
Baarakallah.
وصاحبه صديق في كل موطن. وصاحبه صديق في كل موطن. وصاحبه صديق في كل موطن.
Cey.
ويكله بالخير ما كان غاشيا. وصاحبه الصديق في كل موطن.
Baarakallah.
ويكله بالغير ما كان غاشيا.
Ma kaana xaasiya. Mu ni ñooñu ñooy ulul birri, ñooy borom mbaax, wa taqwa ak ragal Yàlla. Wa
وأهل الفضائل
booy wut mbooloo moo xam ni seen lépp biir ak biti ngëneel la, tànnal Babacar, Omar, Ousmane, Aliyin, ahlul fadaili.
حسابة الإسفاق وخير ونائل
Mbooloo moo xam ni ñoom ñëpp dañoo soppante te Yàlla tax. Xam nga soppante li ci nekk dafa rëy. Babacar moo gën a bëgg Omar, Omar gën a bëgg Ousmane, Ousmane gën a bëgg Ali. Ñoom ñëpp koo ci tànn rek moo gën a bëgg morom ya. Mooy isaabatu ishfaqin, mbooloo moo xam ni dañoo am cofeel. Wa xayrin, mbooloo moo xam ni seen lépp yiw la. Wa naili, mbooloo moo xam ni seen lépp ay may la. Lu waay moom rek sa morom a ko moom.
سمت بحول الحق من خير قائل
Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp jóg nañ sammat, ñoom ñëpp yëkkatiku nañ ci lu leen yëkkati bi qabulil xaqi, ci nangu dëgg, xam ni alquran dëgg la, yonent bi Yàllaa ko yónni, ñu gëm alquran, gëm yonent Yàlla Muhammad, topp ko. Mooy sammat bi qabulil xaqi min xayri qaa'ili, tukkee ci ngën ji aji wax muy borom bi subhanahu wa taala.
أخرج آيات له ودلائل
Aqarrat saxal na li ayatin ci ay aaya lahoo ñeel yonent bi wa dalaili ak i tegtal.
بها صفة الخل وطريق موتى.
Jërëjëf Muhammad, biha subqu talqun wa tariqu mu watta'u, ci lañ amee yoon wu leer naññ, ci la asamaan sete wecc, fu ñu bëgg a dem rek xam nañ ko. Waaye Babacar nii la ko yonent bi tànn. Ñu ni ko lu tax nga tànn Omar? Sooy waxtaan bëgg a dégg dëgg, Babacar a ngi fi, Ousmane a ngi fi, Ali a ngi fi, waaye nga ni nañu la bàyyi nga Omar tontu. Mu ni yéen ñi ñëpp, muy Babacar, Ousmane, Ali, ku ci ne ci yéen rus nga ma wax dëgg man yonent Yàlla Muhammad. Su ma dëgg dabee rus nga ma ko wax. Moo tax kilifa su ko dëgg dabee danga ko koy wax, yow yaa koy dimbali. Bàyyi ko koo xam ni dangaa ànd ak moom, lu mu def nga ni ko baax na, bëggoo ko. Omar, yonent bi da daan wax benn mbir, mu ni ko yaa Rasulallah, sa gis-gis la wala alquran la? Bu dee alquran amuñu ci sax lu ñuy wax, bu dee sa gis-gis la bàyyil ñu nit ñu xalaat. Omar a daan wax lii. Moo tax yonent bi ni yéen ñi ñépp ku ci ne su ma dëgg jotee wax ma ko, rus nga ko. Omar nag wax ma dëgg ak wax ko ginaar yi di taxawaalu la yamale moom. Omar ñépp xam ne waaw, dee leen ko bàyyi muy wax Omar. Ñu ni ko waaw Ousmane, lu tax nga tànn ko? Boo waree dem fenn te demoo, nga yebal ko mu demal la. Babacar ne fi baax bay bëgg a dee, Omar baax, Aliyun baax, nga tànnoo Ousmane. Yonent bi ni leen hee, Ousmane dafa am daraja, soo ko gisee bëgg ko, xel mi rafet te mu taaru, li ko war mu def ko, du dox lu jubul. Bàyyi leen su may waree dem fenn te demuma, bàyyi leen Ousmane mu dem. Ousmane ku amoon kersa la, Ousmane ku teey la woon, Ousmane ku yaru la woon te baax, Ousmane ku tabe la woon te laabiir. Lu nit bari bari xadar, Ousmane mën na laa maslaa ak yow ba li mu bëgg nga def. Te loolu dafa bokk ci méthode daawa. Mu ni bàyyi leen Ousmane muy dem.
Ñu ni ko Aliin, lu tax nga tànn ko? Soo waree am benn bis xeex ak benn jàmbaar, lu tax nga tànn Ali? Mu ni leen Xaybar, Xaybar doy na ci tegtal. Yéen ñi ñëpp a ngi fi, tata ji mënu leen ci dara, marxab mee ci biir kenn ñimewu ko ci yéen. Waaye keroog bi ma joxee Aliyun jaasi ji, li mu def tata ji def ko marxab, ngeen yëkkati ko ba ci sama kanam, yéen ñëpp yéen seede ngeen ci loolu. Gaa yëpp di yëkkati seeni loxo ni ko d'accord nañ, radayna. Yonent bi nii la doon yare saxaaba bi. Yar boobu nag, yar boobu moo dem ba ci sun mag ñëpp. Li Pape Abdoulaye doon def léegi, sunu mag ñi yaru yonent Yàlla Muhammad lañ yor. Yonent bi li tax ku mu yar kenn du mel ni yow, Yàllaa ko defar. Bu doon sëriñ dañ naan Yàlla mooy sëriñam, mais Yàlla ëpp na sëriñ. Yonent bi Yàllaa ko defar. Moo tax da daan wax naan adabani rabbi fa ahsana taadibi, Yàllaa ma yar ma yaru, moo rafetal sama yar. Moo tax mu ni, moo tax ma am maqaama yoo xam ni gaa yi yéen ñëpp déglu leen. Mu ni ku ci am maqaama bu mel nii, ku ci d'accordul rek waxal. Ñu ni ko waxal ñu dégg, nit nga ñuy nit, boo d'accord buñ d'accordul it dañ naan la d'accorduñu rek. Yonent bi ni baax na, mooñ ni leen ana awalu nnaasi xurujan iza bu'isu wa qaadimuhum iza wafadu, ñaar, wa mubashiruhum iza ya'isu wa bi yaddi liwaa'ul hamdi ana sayyidu waladu adama yawma alqiyama wala faxra adama faman dunahu illa taxta liwaa'i. Ya rasulallah wax lii.
خروجا إذا بعث.
Ana awalu nnaasi xurujan iza bu'isu.
أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا سيدنا محمد.
La faxra waaye amet, ana awalu nnaasi xurujan iza bu'isu.
أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا. لا فخر.
Doomu aadama Yàlla ko binde ak dañ kumpa, dañ kumpa. Fi ne gaa yaa ngi déyante naa waa sëñ bi lu ko tax a jóg. Ñii geesu. Ana awalu naasi xurujan iza bu'isu amet. Waaye wax dëgg Yàlla, comme sëñ As jóg na rek génn, yow jàppal ni daa am soxla rek génn. Bon, léegi mu del siwaat, ñun moom la ñuy xaar. Waaye
أول الناس خروجا إذا بعثوا سيدنا محمد يكتب صلاحه. أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا. لا فخر.
Loo ñàkk gàtt gàttu tànk, autoroute péage bi moom ñëpp a ci jaar. Ku ciy daw, daw ba dugg Ndakaaru, daw ba dugg Touba, daw ba dugg Mbuur, daw ba dugg faneen ak faneen ak faneen, xam nga ni mi ngi liggéey. Ah, ku xool jàngalekat yi doon coow seen salaire yi ni leen ko Macky Sall yëkkatile ca kaw, jàppale leen, yeneen koor yi mu def leen noonu, xam nañ ni mi ngi liggéey. Li muy def ci santé, feebar bi fi xewoon li ci Macky Sall financé, ba ci famille football bi li ci lim ci financé bañ indil ko Coupe d'Afrique, te Senghor bëggoon ko amu ko, Abdou Diouf, Ablaye Wade, ñoom ñëpp ñu baax lañ, waaye Yàlla wërsëgu leen ko, Yàlla wërsëgal ko ko moom mu ñëw di ay milliards yu bari yu duggaat ci réew mi, ñoom ñëpp terre bi ak yeneen ak yeneen. Aéroport bi, gis nga aéroport bu rafet bi, ku wàcc aéroport Madrid wala nga wàcc aéroport Dubai, man dem naa Madrid, dem naa Dubai, dem naa Lisbonne, seen aéroport yi dama ko daan yéem. Waaye boo duggee aéroport Sénégal bi xam ni yóbbulu ñu dara, lépp président Macky Sall. Gars yi xam nañ ko de, opposition bi nañ ma baal nag, waaye làmmañ lañ yor. Waa ji liggéeyul, waa ji dañ ko fi war a jële, waaye yow loo def? Yow defoo dara.
Xoolal. Waaw, mais dëgg la, dëgg neexul. Li ma wax nii ñëpp a ci teg seen bët, dëgg la di. Waaye bis boo xëyee gaa yaa ngi nekk ci waaji rek, ah dara place ba mu ne rek lañ soxla, loolu rek la. Mais loo bañ bañ lëg lëg, loo ko bañ bañ nangul ko mën a daw ak nopp yu gudd, ah.
أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا مجل سيدنا محمد.
Yonent bi nee na ëllëg yawmal qiyaam bu Yàlla dekkilee nit ñi, kenn ku nekk jóg ci sa bàmmeel fekk fa say jëf, jëf yu baax yaag yu bon yaag yu sofaanu ya yépp jalu, ñu war la koo yan. Jël ñaari malaaka teg kii ci sa nijoor, teg kii ci sa càmmoñ, muy saa'iq ak shahid. Saa'iq moo lay wommet nga dem ci Yàlla, shahid moo lay seede boo àggee ci Yàlla, te loo mës a jëf ci àdduna gis na ko, nga war koo yanu dem. Ñéppay tiit. Sekk nga sant, Mbàkke nga sant, Si nga sant, Aydara nga sant, noo mën a sant laa wax. Ëllëg yawmal qiyaam jëf jë buñ ko yanoo war a dem ci Yàlla, ñéppay tiit. Yonent bi nee na bu boobaa nag ana awwalu naasi xurujan iza bu'isu.
أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا.
Yonent bi nee na may njëkk génn, su ma génnul sama bàmmeel kenn du génn, ñépp nemm la ñuy def ndax xam nañ li leen di xaar ci biti. Ana awwalu naasi xurujan iza bu'isu.
مبشره إذا يئسوا.
Jëlal ana awwalu naasi xurujan rek man ma dem.
أول الناس خروجا إذا بعثوا.
Laa faxra waay. Mu ni gars yi ndax d'accord ngeen? Ñu ni ko d'accord nañ. Mu ni benn ngoog, jël leen ñaar. Wa qaadimuhum iza wafadu. Yow ana awalu naasi bul ko paase. Wa qaadimuhum iza wafadu. Nee na bu ñu waree dem wuy ji Yàlla, may njëkk a dem man yonent bi, ndax yéen ñépp ku ci nekk say jëf dina la ragal loo tiit loola ba doo ñimee séqi benn jéego. Waaye su ma doxee séqi jéego, ñetti jéego, ngeen xam ni ci Yàlla laa jëm te man la leen boolee loon, yéen ñëpp ngeen commencé am fit, ku nekk làqatu ci sama ginnaaw topp. Wa qaadimuhum iza wafadu.
أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا.
Yonent bi nee na ñaara ngi noonu, d'accord ngeen? Gaa yi ni waaw. Mu ni wa mubashiruhum iza yaisu. Nee na bu ñu demee ba àgg ca pàkk ba taxaw, foofa la ñuy wax yawmal qiyaama, bisu taxawaay ba, ñépp taxaw, Yàlla moo war a àtte jaam ñi, wàcce jant bi ba mu tiim sunu ñaq yi, ba mu tiim sunu bopp yi, ku nekk di ñaq ba sa ñaq danga ciy mën a lab, lépp di riir, lépp di yëngu, jant amatul, weer amatul, dara dara doxatul. Wa mubassiruhum iza yaisu. Yonent bi nee na bu boobaa yéen ñëppay tiit, waaye man yonent Yàlla Muhammad maa leen di dalal. Léeg-léeg ma ni la mës ngaa def benn salaatu ala nabi te muy dëgg ci yow, nga ni waaw, mu ni la kon bul tiit, aljana mooy sa kër.
كبائرنا كبائرنا أنا جبت سيدنا محمد كبائرنا كفى بالله محمد أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا.
La faxra. Ah, wallaay ndeysaan. Ah.
Ay daara jaa ngi fi ku fi ñëw bay aasa lay bindal. Daara jaa ngi fi ku fi ñëw bay aasa lay bindal. Daara jaa ngi fi ku fi ñëw bay aasa lay bindal. Daara jaa ngi fi ku fi ñëw bay aasa lay bindal. Daara jaa ngi fi ku fi ñëw bay aasa lay bindal. Taxaw daara jaa ngi fi ku fi ñëw bay aasa lay bindal. Daara jaa ngi fi ku fi ñëw.
Ñaar yooyu ma ni ñu ngi dalal délégation bi jógee ci xalif général Baye Serigne Hassan Seck. Léegi bi ñuy commencé ñu ngi koy ubbee, may nettali barki démb waxtaan wi ma doon def ak moom ci bés bii, nettali it bu mujj bi Baye Cheikh Ahmad Tidiane teewe woon. Ci la ma sëñ As dey ni ma délégation xalifa bi mi ngi ñëw, téyewaaleel micro bi ba ñu agsi. Sëñ Gañ Sarr ànd ak taawu xalifa bi sëriñ Madiodio Seck, fekk ñaari rakkam àndoon ak ñun ñëw fi, muy sëriñ Babacar Seck ak sëriñ Gora. Kon dafa mel ni kër Ibra Fall yoon wa ngeen tegu woon wàccu leen ko, yal na Yàlla yàggal ko. Inna rasula bi qadril mursili, ndaw lu ne darajey ka ko yónni lay yor, ndaw lu ne darajey ka ko yónni lay yor. Ba dégg ngeen ma? Ok, ñu ngi doon wax yonent bi garaat yi nga xam ni ëllëg yowmal qiyaam dafa laaj nit ñi ni leen képp koo xam ni dinga ma ca fekk yëkkatil sa loxo. Ñett ngi noonu kenn yëkkatiwul loxo, muy may njëkk a génn ci suuf, su ma génnul kenn du génn. Ana awwalu nnaasi xurujan iza bu'isu wa qaadimuhum iza wafadu. Bu ñu waree wuy ji Yàlla, ku nekk jëf yi ñu la tegal ci sa buntu bàmmeel mooy tax doo ko ñimee jël di dem di wuy ji Yàlla. Waaye su ma jógee ni daagañ daagañ, yéen ñépp ngeen xam ne man la leen Yàlla boole loon, kenn ku nekk ñimee jël say bagage topp ci sama ginnaaw. Kon wa qaadimuhum iza wafadu. Ñetteel ba mooy bu ñu demee ba àgg ci Yàlla, tiitaange ga ñuy àndal, lëndamaay ga fa nekk, tàngaay wa fa nekk, jant bi wàcc, naaj wi tàng, ñépp di tiit, Yàlla di bàkku, nguur gi ku ko moom tey, àll ni sennaw dara du yëngu. Yonent bi nee na bu boobaa ñéppay tiit, waaye man maa leen di dalal. Wa mubashiruhum iza yaisu, su ngeen tiitee maa leen di dalal. Léeg-léeg ma ñëw ci nit ni ko mas ngaa julli ñaari rakka, nga ni waaw, ma ni la bul tiit. Mas ngaa wax laa ilaha illallah muy dëgg ci sa xol, waaw, bul tiit. Mas ngaa julli ci yonent bi muy dëgg ci sa xol, bul tiit. Mas ngaa gëm ni Yàlla am na yonent bu mu yónni muy man, waaw, bul tiit. Mas ngaa jël sa alal saraxe ko te Yàlla rek tax muy dëgg, waaw, bul tiit. Mas ngaa dox diggante ñaari jullit yu dëngoo ci ay kaddu, ngay wax muy rafet, di dox muy rafet, jaral la financer sa alal ba ñu déggoo, nga ne waaw, mu ne la bul tiit. Wa mubashiruhum iza yaisu. Xamoo jaamu Yàlla yi nañ ciy bàyyi xel bu baax. Julli, woor, joxe azaka, aj Makka, tudd baati seede yi, yooyu ijbaari Yàlla moo la ko forcé, da nga koy def. Loolu jotewul ak aljana dara. Ndigal la rek lu la Yàlla def loo nga di ko def, da nga ko war a def. Boo ko deful Yàlla ngay dajeel. Jotewul ak aljana ji dara. Xamoo ëllëg yowmal qiyaam di nga gis koo xam ni jàpp nga ni defalul Yàlla dara, du julli, du woor, nangam ak nangam, ci coobare Yàlla, Yàlla dugal ko aljana. Yow loo ci man? Foofa Yàlla coobareem lay attee. Boo gisee fii ci àdduna sax léeg-léeg mu wane coobare jami attee yowmal qiyaam, mu wane ko fii ci àdduna. Da ngay dàqa naafila ci kaw suuf, di julli, di tudd Yàlla, di def salaatu ala nabi, di def mboolem jëf yu baax yi, di moytu loo man. Bëgg a ñëw kër Ibra Fall gi mu tëla ticc, ngay taxaw ci tali yi di arrêté oto yi, di arrêté, boo arrêté mu dem, du la yóbbaale. Ba naaj wi tàng jër, nga gis benn waay joo xam ni kilot bu gàtt lay sol, takk ay dàllam, yor ab otoom di ko dawal, sànni ab xaj ca ginnaaw muy tàllal la ma ni mel ni ku lay mbëllee. Loo ci man, loolu coobare Yàlla la. Yooyu noonu coobare Yàlla la, Yàlla noonu lay jëfandikoo yowmal qiyaam. Waaye ndigal li def ko, kooku force la. Julli da ngaa war a julli, du la wàcc mukk. Woor bu ñëwee da ngaa war a woor.
Boo wéree, soo wéradee nga bàyyi, bu jàllee nga fay ko. Waaye def ni njaween yi def, comme du ma tudd kii, bu jub see ngay dem ci docteur yi naa xoolal ma sama estomac bi ndax dinaa mën a wooram duma mën a woor. Yooyu la gaa yi xewal léegi. Loolu de duma ko jottali mbooloo mi. Loolu coobare Yàlla la. Soriwu ko de, loolu mu wax de soriwu. Waaw, soriwu ko de. Waaw. Dégg nga, xoolal jëf yu baax yi nga xamante ni yaa ko forcé sa bopp te di ko def. Loolu mooy mbir mi. Nga yor 2000 nekk ci sa kër gi, jox sa soxna dépense suba, dese dara ci sa poos, nga xalaat ni sëñ aada bi ma dendeel ci kër gi ñu taqaloo, wóoruma ndax am na dépense wala déet, te joxe naa bu suba, lii ci des xaaral ma dox ndànk dugg këram ma ziyaaraa ko ko. Dugg fekk sëñ jaw ci kër gi nga ziyaaraa ko ko, daal di génn dem. Gis nga jëf jooju ni mu toll ci Yàlla, mënoo koo jaamu Yàlla. Moo tax ñi am alal te bari la ko nañ def attention. Ñoom seen naafila ni nekkul di fanaanee julli ak mën a wane ni dangaa mën a wér. Dimbali jaami Yàlla yi te Yàlla tax. Yonent bi nee na isqaatul luqma fi jawfil jaa'i'i, benn cibbu, benn cibbu nga jox ko nit mu lekk ko ci biiram. Isqaatul luqma fi jawfil jaa'i. Yonent bi nee na xoolal, afdalu min binaa'i alfi jaamia. Yonent bi nee na loolu moo gën nga tabax junniy juma, junniy juma. Da ngay gis gars yi di ko xëccoo, maa tabax jumaa ji, tabax jële, tabax jële, tabax jële, baax na lool. Waaye fekk am na ku ne ci sa kii di dëñe junni rek joxoo ko ko mu lekk. Ka yëkkati junni ba jox ko ko mu lekk, kookaa la ëpp yoon. Al afdalu min binaa'i alfi jaamia. Dégg nga? Yonent bi ni wa mubashiruhum iza yaisu. Yonent bi ñeenteel ba mu ni wa bi yadihi liwaa'ul hamdi. Drapeau booba nga xam ni mooy liwaa'ul hamdi, ëllëg yawmal qiyaam man la koy Yàlla di jox. Nee na naaj wi bu tàngee ba ku nekk tiit ak tàngoor wa, man maay tàllal drapeau ba. Ku mësta julli ci yonent bi doo ronu drapeau booba, te ku ko ronu rek di nga mucc. Wa bi yadi liwaa'ul hamdi. Mu ni ana sayyidu waladu aadama yawmal qiyaama. Doomu aadama yépp bu mujj ba, yonent bi nee na ëllëg yawmal qiyaam maay doon seen sang. Mu ni wala faxra, puuka réewuma de, Yàllaa ko def. Doomu aadama yépp maay doon seen sang, puuka réewuma, Yàllaa ko def. Bu Yàlla attee jaam ñi ba ku nekk war a dem sa kër, kër gu dëkk bu bees la, fa nga dugg. Sëñ góor ak Géy am na fa kër, sëñ Alaaji Ñang am fa kër, sëñ Makan am fa, ma bañ laa tëb. Gaa yi ñoom ñëpp ku nekk am fa kër. Yàlla àtte ni xamate boobu wóor, Yàlla àtte ni dem leen seen kër. Yow sa kër xamoo fu mu doon. Koy laaj, sëñ Aas gan la fa, sëñ Ngañ Saar gan la fa, sëñ Maajooja di fa gan, Haaj Baay Mor Géey gan la, sëñ Aada gan la fa, Baay Mbay gan nga fa, Taala Xaar Ñang gan la fa, yéen ñëpp ay gan nga. Ku nekk koy laaj. Soo nee sëñ Aas sama kër laay laaj, mu ni la man mii sama kër laay laaj. Sëñ góora mu ni la manit sama kër. Koo wax mu ni la sama kër. Yonent bi ni bu boobaa lenn rek moo lay wan sa kër, mooy julli ci man ci yawmal qiyaama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil bashar wa shafi'il mushaffa'i fil mahshar. Mu def benn trait leer, yow mi ko wax ba ni coow ci ak buntu kër, nga topp ci cokkos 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 ba tabbi sa biir kër. Waaye Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaye na ku nekk jox sa morom loxo ni ko baal ma àq. Jërëjëf Mohamed, Mohamed jërëjëf. Mohamed, Mohamed jërëjëf, jërëjëf. Tabarakallah, Yàlla nañ ko fi teewee déwén. Yaa jërëjëf.
حلى آدمي خلافة ملكية.